أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بيديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan borom bi bale muy sunu borom. Borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal. Seen mbokk Gora Samb deesu nañ ci kàttanu Yàlla ak baaxam, fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul Quran bi ñu miin a ànd ci biir koor gi. Mbokk yi, tey di nekk sunu ñetteelu daje. Ñaareelu daje bi ñu ngi tàqalikoo woon ak yéen ci jeexantalu suuratu Naba. Tey nag ñu ngi dugg suuratu Naasiaati. Suuratu Naasiaati di buñ ko xoolee ci wàllu tartib alquran ji, boo jógee ca kaw, jógee Fatiha, jaar Baqara jëm si suuf, yaa ngi koy fekk ci 70eelu, mu nekk 70eelu saar ak juróom-ñeent. Waaw, 70eelu saar ak juróom-ñeent foofu nga koy fekk. Yaa ngi fekkit ay aayam mu nekk 40 aaya ak juróom benn. Saar wi nag mel ni lu mottali saar wee ñu génn di suuratu Naba, te kon dafay wax ci mbirum bés pénc ci lay wax, bu tëbee rek ca lay dal. Waaw, sunu borom tabaaraka taala di giñ giñ ni am na. Waaw, xoola ku toog ci sa kanam kilifa rek mu giñ ni nangam am na. Waaw, na muy dëggoo ci yow. Bu jugee ci loolu dana dugg ci diggante xisa yonent Yàlla Musa ak noonam bu mag boobu di Firawna. Waaw, nettali ci yu bari. Waaw, nettali ci yu bari comme ni ko yenn ci yeneen saar yi nettalee. Waaw, jóge ci nag tudd ay ayat, ay kéemtaan yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala taxawe na ko def ko, te muy lu ñu war a waaroo. Waaw, bu ci jógeet dana tudd àjjana, tudd safara, tudd jullit, tudd ab yéefar, kenn ku nekk mu moomale genn kër, te loolu moom jëfewu la xam. Waaw, ko defee tudd ni jullit ñi seen kër mooy àjjana, yéefar yi seen kër mooy safara. Waaw, daaneele waat daanaka ca la mu commencé woon, te mooy dikku bis pénc. Loolu la saar wi làmbo, muy 40 aaya comme niñ ko waxe ak juróom benn. Borom bi jalla jalaaluhu dooratiw saar ni bismillahi arrahmani arrahim. Niñ ko miine firee lay firi, te mooy bismillahi ci turu buur bi te muy Yàlla, ci laay doore lu may wax ak lépp lu may def. Arrahmaani, Yàlla mooy xéewal képp ku nekk ci àdduna, kon Yàlla dafa yër yërmande xéewal. Waaye arrahim, Yàlla mooy yërëm ku ko neex ci àllaaxira. Nee na wannaasiaati, giñ naa ci ñi nga xam ne ñooy bif ruuxu yéefar yi. Waaw, giñ naa ci malaaka yi nga xam ne ñooy bif, maanaam xëcc ba bif, ñooy bif ruuxu yéefar yi bu ñuy faatu, xarxan ak bif. Waaw, nee na yéefar bi buy faatu metti lool lay def. Malaaka yi nga xam ne ñooy jël ci ak ruuxam dañ koy bif, mu metti ci moom lool. Mu ne maa ngi giñ ci malaaka yooyu nga xamante ni ña ngay nocci, ña ngay bif ruuxu yéefar gi muy génne ci moom, metti lool. Waaye wannaashitaati, maa ngi giñit ci malaaka yi nga xam ne ña ngay rocci ruuxu jullit ba naston ak nocc. Maanaam nga xam ne bu dee ab jullita, bu ñuy génnee ruuxam buy faatu dañ koy rocci ndànk, nga xamante ni dafay oyof ci moom, waaw, dafay sedd. Kon ñaar yooyu bokkuñu. Yéeféer bi buy faatu kon Ndeke dafay metti lool, dafay tar, dañ koy bif. Jullit bi nag buñ koy buy faatu, bu ñuy dindi ak ruuxam, malaaka ya koy dindi dañu koy rocci. Mu giñ ci yooyu. Wasaabihaati, borom bi ni maa ngi giñ ci ba tey ci malaaka yi di aji féey, te mooy jóge ci kaw asamaan yooru di ñëw ngir jël si ruux, muy ruuxu ab jullit wala ruuxu ab yéeféer. Maanaam nañu jóge ca kaw asamaan sa yooru di ñëw, loolu la tuddee ak féey, ñu ngi féey kon di ñëw. Moo tax mu ne wasaabihaati, maa ngi giñit ci malaaka yi nga xam ne ñu ngay féey ak féey, jóge asamaan jëm si suuf, sabxan ak féey di jël si ruuxu yéefar wala ab jullit. Ba tey fa saabiqaati, nee na maa ngi giñ ci malaaka yi nga xam ne ñu ngay jëkkante gannaaw ba ñu jëlee ruuxu jullit bi, jëkkante jëm ak moom aljana, sabqan ak jëkkante. Maanaam ñi nga xam ne ñu ngay rawante malaaka yi, bu ñu jëlee ruuxu ab jullit dañuy gaawtu bëgg a daa di àgg ba placé ko aljana. Mi ngi noonu. Kon jëkkante ga ñuy jëkkante di yóbbu ruuxu jullit bi, di ko yóbbu di ko placé aljana, Yàlla nee na loolaat maa ngi ciy giñ. Fal mudabbiraati amran, man Yàlla nee na maa ngi dellu di giñit ci malaaka yi nga xam ne ñu ngay settantal mbiri jaam ñi, mbiri àdduna, nga xam ne dañ leen Yàlla da leen di sant mission ñu koy dox. Waaw, di defa diw mii dafa war a feebar, malaaka mii gàddu feebar ba indil ko, diw mii lii la. Waaw kay, ya nga xam ne sunu borom tabaaraka taala daf koy sant ay malaaka ñu koy taxawe ci kaw suuf, diw mii li mu xëy di wax toppal ma ko, kiraaman kaatibiin wax na ko fële te danañ ca àgg. Waaw, ñu topp la muy wax ñuy bind. Waaw kay, bu ko defee nee na malaaka yooyu di settantal mbiri jaam ñi. Waaw, muy fal mudabbiraati amran. Waaw, ñi nga xam ne dañuy topp di bind mbir yi nga xamante ni mooy xew ci àdduna, nee na ñooñoot malaaka yooyoot giñ naa ci ñoom. Ñu ne nag Yàlla dafa boole ay ngiñ yu bari, li ñu tuddee al aqsaam, mu war a am jawaab, mu asaf jawaab ja. Jawaab ja boroom xam-xam yi nee nañ mooy la tubxathunna, giñ naa ni la tubxathunna, daañu leen dekkal. Waaw, daañu leen dekkal. Yàlla giñ na ni mboolem ku faatu danañ la dekkal. Kañ? Mu ni yawma tarjufu raajifa, bis ba nga xam ne danañ wal buftu ba. Waaw, wal gu njëkk gañ koy wal, maanaam bis ba nga xamee, maanaam bu ñu walee wal gu njëkk ga, muy bi nga xamante ni mboolem ku nekk ci kaw suuf buñ ko ëffee da ngay faatu. Loolu mooy rajfa. Rajfatu dañuy wax jàpp ni mooy loo xamante ni tey boo dajale woon ay doomu gerte ci benn bërëb, wala leneen lu dul ay doomu gerte, wala nga dajale ay sànqaleñ ci benn bërëb, Cheikh lu mel ni benn raakol tiimali leen ko, boo ëffee nañuy baj-bajee, nañuy yëngatoo, loolu mooy ar rajfatu. Bu ko defee malaaka ma buy ëf buftu bi nag, kenn ku ne ci la nekkoon da ngay baj-baji ca na nga taxawe, loolu mooy ar rajfatu. Yàlla ni nag yawma tarjufu, bés ba nga xamante ni danañu yëngal arrajifa, maanaam bis ba nga xam ne dana baj-baji, dana yëngatu, arrajifa rajfa ga, te mooy buftu ba nga xamante ni ña ngi koy wal pour nit ñi dee. Bu boobaa rajfa googu du ca yem, tatba'uha dana topp ko arraadifa, geneen wal gu ñu tudde raadifa. Kon raajifa bokkul ak raadifa. Raajifa ci la nit ñi di faatoo, ci la ñuy baj-bajee ñëpp dee. Raadifa ci la nit ñi di baj-bajee ñëpp dekki. Mi ngi noonu. Ñu wax nag ni diggante ñaari ëf yooyu, ñaari ëf yi dafa mel ne xef ak xippi, waaye boroom xam nee nañu, rawatina ku mel ni boo demee saawi jalaalay ni nee na diggante bi mat na 40 at, maanaam bu ñu ëfee buftu ga ëf bu njëkk ba ak bañ koy ëfaat ëfu ñaareel ba, diggante boobu nee na dana mat 40 at. Raadifa, ñu jàng fiqh xam nañ ni ki nga xamante ni dafay aj Màkka, ñu koy sant mu def lu mel ni ifraat wala xiraan wala lu mel ni tamattu, am na lu ñu tuddee irdaaf. Waaw, irdaaf nga xam ne dafay armalal bële, armalal lu mel ni umra.
Bu demee ba ca biir mu aj ak aj ñu ànd, bu boobaa muy radifa, ñuy mu mooy tatba'uha radifa, nga xam ne dafa togg ca raajifa. Raajifa mooy jiitu, radifa topp ca. Kon ëf gu njëkk ga mooy rey ñëpp, waaye gu ñaareel ga mooy dekkal ñëpp. Yàlla nee na bu boobaa bu ñu dekkee ba kenn ku nekk ni jàkk nag gis xam ne ah la nga doon weddi am na. Nee na xulubun, am na xol yoo xam ne yow may si bisub keroog waa ji fa aji jàq lañu. Nee na da nga gis ñu ne xujji tiit lool. Waaw, ñoo xamante ni seen xol ngay firfiri. Waa ji fa mooy ko xolam di firfiri, nga xam ne dafa tiit. Bu ko defee absaaruha, nga xam ne seen gis ya xaashia, way xujjóoral la, maanaam dañuy tiit. Kon da ngay gis ku ni xujji, kon da ngay gis kuy firfiri ba pare ñu ni xujji benn place di xool, xam ne mbir xew na, ndax daf ko doon weddi. Moo tax xulubun, am nay xol yoo xam ne yow ma isin waa ji fa way firfiri lañ ci tiit. Absaaruha, nee na seen gis ya, seen bët ya ña nga ni jàkk benn place, xaashia, mu ragal lool, muy ni xujji benn place. Bu ko defee mooy ñan? Mooy ñii ña nga xam ne bu ñu nekkee ci kaw soof dañ doon wax lii, yaquluuna, dañ doon wax naan a inna la marduduuna, ndax ñun daan ñu delloowaay fil xaafira, ci cosaan li, naan waaw ida kunna, ndax bu ñu nekkee idaaman, di ay yax naxira yu fënax. Am nañu jàng naaxira. Waaw, nee na ñi nga xam ne biñ nekkee kaw suuf dañ daan wax naan ah Yàlla daal bu ñu xasee faat suñu yaram yi nii mu mel, ba kenn ku nekk ne sa biir bàmmeel say yax fënax, yàpp yi seey, nee na ah waaw, ndax Yàlla danañu delloowaat nag ñuy dundaat nag, dundaat mel nañ meloon. Waaye loolu wërta mën a nekk. Waay yaquluna inna la marduduna fil xaafira. Xaafira baat bi mi ngi jóge ci xufra bi firi am kan mu ñu gas. Masalan dañuy wax ne nit ki boo amee dëkk booy faral di dem di dem di dellu si, boo fay jaabante say tànk mooy gas yoon wi ba nga xam ne yoon wi day xaw a mel ni lu xóot. Wala boo duggee ci àll bi nga gis yoli bëy yi bu ñu wëttee bay joxal si fi nga xam ne fi ñuy jaar day def ay yol yoo xam ne dafay gasu. Bu ko defee dellu ga ñuy dellu, loo tax ñu tuddee dellu cosaan, ñu tuddee ko xaafira, mooy bërëb bi nga xam ne yaa ngi fay jaar di ko gas. Te man kuy dem di dellu cosaanam day mel ni yoon wa ngay jaar yaa ngi koy gas ba ci ruutu saret, fas wi fi muy jaar daf koy gas. Kon loolu dellu cosaan moo ko mën a may. Looloo tax ñu tudde baat bi cosaan, muy kuy kook day dellu cosaan. Moo tax yaquluuna mooy ña day wax ne, ña doon wax ne a inna la marduduuna, moo ndax ñun daañ ñu delloo fil xaafira ci cosaan, a ida kunna, moo ndax ñun ba ñuy delloo dafay fekk ñun dañoo nekk idaaman, ay yax naxira yoo xam ne yu fënax la, waaw, yàpp ya seey. Kooku ndax dees na ko mën a delloo? Bu ko defee ñuy wax wax ju mel ni waxi mbalak. Qaalu tilka idan, loolee sunu delloo googu daal buy am karatun xaasira, waaw, du doon dara delloo lool de mooy perte nga dëgg nag. Waaw, ku dem ba seey, ba ay yax say yax seey, waaw, sa yàpp yaram seey, yaxee dammatoo, nee na kooku daal di ko del naan yaa ngi koy dekkalaat sax, loolu daal perte nga weesuwu ko. Loolu la ñu doon wax. Waaye nag Yàlla nag tontu ni fa innama hiya, xamal ni moom maanaam wal gi ñuy wal buftu bi, zajratun, ak jàjji la, ak wallay doon waaxida buy benn. Yàlla daal nee na buñ ko nee fuuf ñëppay dee, waaye buñ nee ko fuuf ñëppay ànd dekki, benn lay doon. Buñ ko ëffee rek fa idaa hum, am te kon nga gis nit ñëpp bi saahira nekk ci ndànd foy foy, ku ne yaa ngi woon sa biir bàmmeel. Nee na waaye ëfu ñaareel bii dekkal nit ñi, buñ ko ëffee dañ njëkk yaa dañ ñëpp nekk ci ndànd foy foy, kenn ku nekk ni jàkk xam ne yaa ngi ni ñumm na nga meloon. Léegi nag atte la moo ci des. Waaw kay, ngay jë di ko weddi ba mu yaa, waaw, di ko weddi ba dee. Neen da ngay tëdd sa bàmmeel ba mu yàgg rek nga gis ni léegi nee nga ñumm nag nekkaat nit, ñu war laa atte. Yàlla nee na fa innama hiya sajratun wahida, nee na ak benn buftu lay doon rek buñ ko walee, fa isaahum bi saahira, ñëpp ni bëret nekk ci ndànd fay fay, ku ne gis sa moroom nag. Ay ku ne gis ni léegi kat Yàlla lam dige woon def na ko, mooy dekkal nañu. Mbira ngay xew. Sunu borom tabaaraka taala nee na yonent bi salawaatullahi wa salaamuhu alayhi, xanaa lii warulaa yéem. Am na xew-xew bu xewoon ca gannaaw ci diggante sama jaam di yonent ne yow Di yonent Yàlla Muusa, am na mbir mu doxoon ci digganteem ak wenn waay bu kàccoor bu ñu naan Firawna. Fa ñu jaar, képp koo xamante ni nettal nañ la ko, nga war caa jàjjoo baloo jàppoon nga bàyyi ko dellu ci sunu boroom. Moom la naan ko hal ataaka, ndax dikkal na la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xadiisu Muusa, nettalib yonent ba Muusa, isnaadaahu, ba nga xamante ni woona ko. Kan moo ko woo? Rabbuhu, boroomam, bil waadi, fekk ma nga ca xuntuma xurwa, waadil muqaddas, xurwa nga xamante ni xur la wu ñu sellal, wu ñu teddal wa. Budul woon xur wu tedd wala wu sell, sunu borom tabaaraka taala du fa feeñu yonent Yàlla Muusa. Tuwante mu tudd Tuwa, maanaam yonent Yàlla Muusa nekk Misra, nekk fa ak Firawna ba def fa la mu def. Waaw, isaan fekk ñoo doon jote rek, mu xëcc ca kenn koo xam ne bokkul ak moom. Waaw, naan ko bàyyi leen yi ngeen di def. Kooka tontu ko tontu bu xaw a ñàkke teggin. Yonent Yàlla Musa pes ko, mu jaare fa faatu. Boroom xam-xam yi nee nañ bu ko Alxuraan nettali woon kenn du ko gëm, waaye Yàllaa ko wax. Fa wakkasahu Musa fa qadaa alayhi. Musa def ni ko fuufum pes mu dee. Kon pes mu dee am na. Yonent Yàlla Musa ko pes mu dee. Léegi nag comme ku def njombe nag génnub dëkk, waaye ñoom maasuum lañ, ay yonent. Yonent du mooy Yàlla. Waaw, du mooy Yàlla. Loola du mooy dogalu bi Yàlla la bu mu jaare ci moom, waaye kooka keroog la waroon a faatu. Waaye nag comme Firawna nga koy tëkku, dafa génn Misra nag daa di wuti Madyana. Waaw, wuti Madyana, fekk fa mbokkam ma yonent Yàlla Suayb, bala ca xew-xew ca loolu lépp nag xamul xaj ci tafsir bi. Waaye ba mu fa nekkee ba Yàlla dogal mu am fa sax soxna, waaw, am fa jaboot, ànd ak moom wàññeekuwaat nag ut si Misra. Ca yoon wa nag bi nga xamante ni ab liw jàpp na ko, muy wut fu mu jaaroog ay xalak ñoom seen gàtt yam yoroon ak soxnaam sa, mu ni xaar leen ma fii ma dem lëlay xooy, daa mel ni xal la, mën naa am su ma demee su ma may utal leen ci gilit guñ jaaroo, wa illa bu dee nit a fa nekk mu tegtal ma yoonu Misra. Ndekete yow boobu sunu borom tabaaraka taala moom moo ko fay feeñu. Ba mu demee nag Yàlla feeñu ko fa nag, ni ko agsi nga, maa la soxla fii, dama laa bëgg a yónni. Léegi nag mbokk yi, ñi ngi ci suuratu naasiaati, ci fukkeelu aaya bi ak juróom-ñaar. Yàlla ni yonent Yàlla Muusa: aca idhab ila Firawna, demal, demal ca Firawna, ma nga Misra. Mbir la nag, waaw, joteeg moom ba taxoon nga génn dëkk ba dem waññeeku. Yàlla ni ko ci yow ci ca moom laa la yónni. Waaw, moo tax ba ko Firawna gisee daf ni ko kii koy du yow. Waaw, kii de du Musa. Idhab ila Firawna, demal ca Firawna, innahu, ndaxte moom Firawna, taxa, dafa bew. Ñu ne dafa réew. Firawna dafa réew ndax dafa mujj na jéggi ak jéggi na ak weddi kese, waaye dafa def caa dolli ak réewande. Waaw, tajaawaza al hadd fil kufr. Waaw, Yàlla ni yonent Yàlla Muusa: idhab ila Firawna innahu taxa, demal ca Firawna, Firawna dafa réew. Faqul, boo demee nga wax ko ni hal laka ila an tazakka, moon ndax doo waññeeku, waññeekul. Hal laka maanaam ndax duma la tegtal aw yoon. Waaw, ndax duma la xëcc, ndax duma la woo ci yoon nga mën a sellal bokk topp yoonu njub. Waaw, wahdiyaka ila rabbika fa taxsa, wahdiyaka, bu ko defee ma jubbanti la ba teg la ci yoon woo xam ne yoon wa ila rabbika, sa borom la jëm, jëmul ci mbiri saytaane, jëmul ci leneen. Bu ko defee fa taxsha, danga ci mën a jaare ragal sa borom ba mën a jaamu sa borom. Léegi nag wax ji bu la doyul, danaa la wan ay kiimaan yoo xam ne ci sun borom tabaaraka taala la jóge, xëy na da nga ma gëm. Fa yonent Yàlla Musa gàttañ luwul ci wan Firawna ay kiimaan. Fa araahu, mu wan ko al ayatal kubra, maanaam kiimaan yu mag yooyu. Yaa benn bi mooy génnee na loxoom ca na ko sunu borom tabaaraka taala wane woon. Waaw, lën mu lëndëm këriis, mu dugal loxoom ci poosam, génnee mu leer naññ, man koo niital mu xam fu muy jaar.
Loolu kéemaan la. Wax ci dolli mu rocciwaat yat wi nga xam ne moom la yoroon, ni ko bicc ci suuf rek. Waaw, yat wa daal di nekk aw jaan. Waaw, nekk jaan, nekk aj jaan di wallax wallaxi ci kanamu Firawna. Waaw, kanamu Firawna. Waaw kay, bu ko defee mu daal di tiita ci loolo, waaye Firawna la muy tiit tiit taxul mu gëm. Fa kazzaba, dafa weddi li yonent Yàlla Musaa wax ak yi mu def yépp, wa asa, mooy boroomam. Su ma adbara, mu daal di féetéerlu. Waaw, yasaa, aca di dox nag ci kaw suuf di woote naka sudul noonu. Su ma adbara yasaa, waaw, commencé di yàq ci kaw suuf si. Fa xasara fa naada, mu daa di pang aw nitam, daa di woote fenn fu nekk mu woote fa, kuy njabarkat na ñëw. Ba ñu daje, ba ñu dajee, mu ne genn kàddu rek laay wax. Fa qaala, mu wax wax ju rëy ni ana rabbukumul a'la, man mii maay seen borom mu ponkal mi, man a Yàlla de. Firawna nee na man a Yàlla. Waaw, nee na man mii maay Yàlla. Mbokk yi, xam naa ñu taxawandi ñëw ci ñaareelu xaaj bi, àggalee fa waxi Firawna ju réy ji mu dajale nit ñi ba ñëpp ñëw, amul lenn lu mu leen di wax mooy lu may mën a Yàlla mu kawe mi.